Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Dellu si nañu ci sunu darsu maraaqi suud li mubtaxi ruqiyi wa suud. Ñu toll woon ba tey ci muqaddimaat yi, surtout muqaddima bi nga xam ni mooy muqaddima yi fànn bi ci boppam, ndax waxoon nañ leen ci dars yi weesu ne téere yu baree baree bari day am ñaari muqaddima. Benn muqaddima bi dafay soxal téere bi ci boppam, te lu bari moom la boroom téere bi di njëkk a bind, moom lay jiital. Ñaareelu muqaddima bi day aju ci fànn bi ci boppam. Muqaddimaat buy aju ci fànn nag du bari li muy wuute min kitaabin ila kitaabin aaxar. Da ngay gis ni muqaddimaat yi nekk fii te mu doon muqaddimaati usul, da nga fekk muqaddima yu mel noonu ci jam'ul jawaami, da nga fekk muqaddima yu mel noonu ci lubbul usul bu Zakariya al Ansaari, da nga fekk ay muqaddimaat yu mel noonu ci ay téere yu usul yu bari lool. Ndax la concerné muqaddimaat yooyu doonu jëmmu téere ci boppam, waaye fànn bi ci boppam moo ko soxal. Moo tax laa yakaadu yaxtalifu min kitaabin ila kitaab. La ca doon ak wuute rek lu baree bari mooy da nga ci gis ku ci yaatal lool, gis ku ci gàttal lool, koo xam ne dafay guddal muqaddima bi, kama huwa alxaalu fi maraaqi suud wa jamci aljawaami, balaa muy dugg ci al aslul awwal. Waaye it da nga gis koo xam ni dafay gàttal muqaddima bi lool. Loola rek moo leen wuutale, waaye muqaddimay kitaab, muqaddimay fan, lu bare bare bari duy wuute min kitaabin ila kitaabin aaxar. Dars yi, ñaari dars yi paase nag, wu ca ne laaloon nañu ci aslëf ci muqaddima yi usulul fiq yi nga xam ni boroom téere bi da koo saxal, jiitale ko téereem bii, comme ni ko boroom xam-xam yi usul yépp di defee. Tey nag ñu war a dal ci abyaat yi nga xam ni day mottali yee paase, mooy gannaaw ba mu la xamalee li nga xam ni mooy aqsaam alxukm at taklifi, ne mooy waajib ak alxaraam ak almanduub ak almakruh ak almubaax. Ci biir mustalaxaat yooya ci la nekkat ba tey, ci indi ay baat yoo xam ni kalimaat la wala alfaaz mutaraadifa li baad al alfaaz allati dakaraha laka min qabl. Loola daanaka li ëpp ci darsub tey bi ca loola la jëm, doonte dinañu laalaale it geneen pàcc, beneen pàcc bi di pàccub alxukmu alwadai. Kon moo tax comme ni ñu ko baaxee di def, ñu jàng bayit yi. Bayit nag liñ ci jublu ci njàng mi rek mooy pour ngeen xam ni ñuy waxe, ndax way bokkul ak wesar. Wesar mën ngaa lijjanti ba génn, waaye way moom dafa am anam guñ ko tërale, surtout téere bii nga xam ni dafa am ci yenn abyaat yi ay taqidaat yu ci ne. Moo tax ñu jàng ko awalan ngeen dégg ko, bu ko defee ñu doog a dal ci sharx bi insha allah. Nee na qaala annaadimu rahimahu llahu taala: fadilatun wannadbu walladi stuxib taraadafat summa tatawuun tuxib raxibatun ma fiihi raxaba nabi bi dikri ma fiihi min al ajri jubi.
Aw daama ficluhu bi wasfi nafli wannafla min tilka alquyuudi axli wal amri bal aclama bilthawaabi fiihi nabiyu rushdi walsawaabi wa sunnatun ma axmadun qad waadaba calayhi walzuhuuru fiihi wajaba wa bacduhum samma alladi qad ukkida minha biwaajibin faxud ma quyida wannaflu laysa bishuruuci yajibu fi gayri ma nadamahu muqarribu qif wastamic masaa'ilan qad xakamuu bi annaha bilibtidaai talzamu salaatuna wa sawmuna wa xajjuna wa cumratun lana kada ctikaafuna tawaafuna maca ihtimaami almuqtadi fa yalzamu alqadaa biqatci caamidi ma min wujuudihi yajii'u alcadamu wala luzuuma fi incidaamin yuclamu bimaanicin yamnacu liddawaami walibtidaa aw aaxiri alaqsaami aw awwalin faqat cala nizaaci kattawli listibraa'i warradaaci wa laazimun min incidaami alsharti cadamu mashruutin ladaa di dabti ka sababin wa dal wujuudu laazimu minhu wa maa fi daaka shay'un qaa'imu wajtamaca aljamiicu fi nnikaaxi wa maa huwa aljaalibu linnajaaxi. Yi ñooy bayit yi nga xam ni incha allah ci la ñuy taxaw ci sunu darsub tey bii. Ci la ñuy taxaw tey jii incha allah. Mu naazim bi nee na fadilatun wannadbu walladi stuxib taraadafat summa tatawwuun tuxib. La mu ca jublu mooy fadilatun, nee na buñ la waxee ci fiq ne la lii day fadila la, wan nadbu ak ñu ne la lii day manduub la, walladi stuxib ak ni lii kat dañ koo sopp. Nee na mustalaxaat yooyu luñ la ci wax rek nga xam ni benn baat bi la, menn maanaam lañ ci jublu. Kon alfadilatu wan nadbu wal mustahab, nee na yooya yépp taraadafat ay baat la yoo xam ni dafa toggoo, mooy ay baat la yu wuute waaye menn maanaam lay wone. Loolu mooy taraadafat, dafa toggoo, mooy ay baat yu wuute la waaye seeni maanaa benn la. Mutaraadif nag incha allah ci duruus yi di ñëw danañu xam lépp loo xam ni yataallaqu bi taraadufi wa bil mutaraadifaat, danañ ci ñëw ci kanam incha allah. Nee na kon baat yii ay baat la yoo xam ni ñoo bokk menn maanaa moo xam ni moom lay wone, moom lay jàngale, moom lay joxoñ. Te lañ ca jublu it mooy baat mooy loo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo def, da koo mas a def benn yoon wala def ko ñaari yoon wala mu ëpp ko, waaye saxu ca, te fekk jëf ja it doonut waajib, jëf ja tuyaabaa ngi ci waaye bàyyi ko it mbugal nekku ca ak yeddaa nga nekku ca. Loolu la ñu jublu ci baat yooyu, mooy alfadilatu wan nadbu wal mustahab. Yonent bi def na ko benn yoon wala ñaari yoon wala ñetti yoon, waaye daal saxu ca, saxalu ko dàkk. Kon yooya mooy maanaa fadila wal man alfadilatu wal manduubu wal mustahab. Nee na summa tatawu, nee na ba ca topp nag mooy at tatawu. Tatawu fi istilaaxil malikiya dafa wuuteeg yee. Bu fekkee ni yee mu la njëkk a wax la nag di fadilaak al manduub ak al mustahab, Istilaaxu maalikiya yeeg jumhurul ulama ci mazahib yi benn la ca, wuute wuñu. Waaye nag ci gis-gis madhabu Malik wuute nañu ak mazahib yi ci des ci yi nga xam ni moom moo ca topp, lu mel ni ak tatawwu. Moo tax mu ne la summa tatawwu, topp ca nag lañu naan ak tatawwu mooy jëf joo xam ni untu xib tànneef na ko, loo xam ni nit ki moo koy tànnal boppam ci ay awraat, ci ay azkar. Te buñ nee la alwird, jubluwuñ ci wirdu zikar kese. Jullig naafila goo xam ne da nga ko saxalal sa bopp di ko def saa su ne, wird lay tudd. Danañ ko tudde wird, danañ ko tudde xisb. Kon lépp loo xam ne nit ki mi ngi koy def te fekk moo ko tànnal boppam ci ay awraat, ay adkaar, ay nawaafil, yaa xam woor la, yaa xam ci wàllu sarax la, yaa xam ci wàllu julli la, te fekk du loo xam ni sharia moo ko taxdiidal ne la ne ko nii lañ koy defee, wala lim bii lañ koy defee, wala waxtu wi lañ koy defee, yooyu yëpp dafay dugg ci tatawu, dafay dugg ci tatawu indal malikiya. Bu dee tatawu na indal axarin, mook manduub ak fadila ak mustahab bi yëpp benn la, day duggaale ci yene. Waaye malikiya yi at tatawwu indahum maa yantaxibuhu l insaanu li nafsihi min al awraat. Looloo tax imam Mazari wax ne la ci Sharxul Burhan ne la at tatawwu maxuudun min at taw'i. Nee na taw mooy coobarewu, dañ ko jële ci taw, mooy ni loo xam ni danga caa coobarewu, ci sa coobare nga ko defe, anam ga nga koy defe it ci sa coobare la, waxtu wa nga koy defe it ci sa coobare la. Comme julli fajar, sharia da ko wutal waxtu, wutal ko ab, nga ne xër nga ba xër, ñaari ràkka ya nga war a def fajar nga def ko juróom benn, ndax baax na? Baaxul, baaxul. Wala nga xër jóg ci waxtu ne fajar gi de tey dama bëgg julli suba ba pare doog cee teg fajar gi, loola baax na wala baaxul? Baaxul, ndax sharia da ko wutal waxtu, te waxtu wa mooy gannaaw bu fajar ga feqee lu jiitu ngay julli suba nga koy julli. Boo ko taaxiiree ani subhi baaxul, boo dollee ràkka ya baaxul. Kon loola du tudd tatawu indal malikiya. Waaye tatawu yow yaa toog rek sawar nga, amaana sax da nga bëgg a nelaw, mënuloo nelaw, xaw a saxar, jekki-jekki jóg jàpp julli lu la soob ci ràkka, loola tatawu la. Kon loola moo wuutale tatawu ak yee nga xam ni ak taqsimaat yooyu nga xam ni moom la maliki yey taqsim. Moo tax mu ne summa tatawu, la ca topp mooy tatawu, te tatawu mooy loo xam ni untu xib, nit ki moo koy tànnal boppam, nit ki moo koy tànnal boppam. Bu fekkee ni nag raxiba la, mu ne raxibatun ma fihi raxaba nabi bi zikri ma fihi min al ajri jubi aw daama fi'luhu bi wasfi nafli. Foofu la wax ji daanoo. Mu ne raxiba moom mooy loo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee tarxiib, dala caa xirtal, dala caa xirtal. Raxibatun maa fihi raxaba nabi, yaani raxabaka nabiyu fiihi. Nan la la ci tarxiibale, nan la la ci xirtale? Bi zikri ma fiihi min al ajri, ngir wax na ni ku def lii Yàlla fay la lii, ku def lii Yàlla fay la lii. Kon raxiba mooy loo xam ni yonent bi dala caa xirtal. Nan la la ca xirtale? Xirtal ci ñaari anam. Imma mu ne la ku def nangam Yàlla fay ko nangam, loola tarxiib la ci tuddal la yool wa ca nekk. Ñaareel bi, aw daama fi'luhu bi wasfi nafli, wala mu sax ci jëf ko waaye te fekk na du farata, ndax farata it daama ala fi'lihi, yonent bi dafa masa sax di julli farata yi. Waaye geneen julli goo xam ni yonent bi dafa saxoon di ko def te duut farata, loola it danañ ko tuddee, moom la ñuy tuddee raxiba.
Raxiba nag inda al malikiya, comme ni ko Nafraawi waxee, benn julli rek mooy raxiba indahum ala al mashhur as-saxiix, te mooy julli fajar. Julli fajar kese mooy raxiba, moo tax ñu koy tuddee raxibatul fajri, moo tax ñu koy tuddee raxibatul fajri. Kon julli fajar rek mooy raxiba fil mashhuri inda al malikiya. La tax mu doon raxiba mooy ni yonent bi daf ci tudd yool ci ku ko def, waaye it da ca sax te du farata. La ko wutaleeg sunna dana ñëw ci kanam, waaye mooy rek ni sunna da ko daa def ci mbooloo, sunna da ko daa siiwal ci mbooloo. Waaye raxiba lu bari mooy julli fajar googu daawu ko def ci mbooloo lu dul ni dafa nekk ci yoonu tukki. Yonent bi daawul julli rakkaatayil fajri fil masjid, waaye comme néegam dafa nekkoon buntu néegam dafa nekk ci jàkka ji, da daa julli ñaari ràkk néegam dugg ci jàkka ji. Bu duggee rek kii liqaam gis ko mu dugg si rek mu liqaam, bu ko defee mu julli fajar, mu julli suba. Waaye raxiba daawu ko def ci mbooloo, mooy julli fajar. Loola moo ko wuutaleeg fil xaalib li nga xam ni mooy sunna, comme ni ñu koy ni muy ñëwee léegi ci kanam. Kon ngeen xam ni raxibatun, bu dee raxiba inda jumhuril malikiya wa ala al mashhuri fi l madhabi al maliki, raxiba mooy loo xam ni yonent bi da cee xiirtale, da cee ñaaxe. Naka la ci ñaaxee? Ci wax ni ku ko def Yàlla fay la nangam. Ñaareel bi, wala mu sax ci, imma mu ñaaxe ci wala mu sax ci, te la mu ca jublu du farata, du sax gi nga xam ne da koo saxe ci farata, sax ca ci wasfu nafli, naafila daal goo xam ne da caa sax musu koo bàyyi te daawu ko def ci biir mbooloo. Kon loola mooy ar-raxiba. Kon raxiba mooy loolu ala ma qaalahu jumhurul malikiya wa huwa al mashhuru kadalika inda al malikiya. Kon wàllu raxiba ba tey Nafraawi ci Fawaakihu Dawaani daf ci wax wax ju am solo ci différence bi nekk ci diggante naafila ak raxiba. Nee na raxiba daawama alayha annabiyu sallallahu alayhi wa sallama wa xaddaha bi xilaafi naafila. Yonent bi daf caa sax limité ko it nag, mooy ni fajar ñaata ràkk nga ci sañ a julli? Ñaari ràkka. Kon yonent bi sax na ci, musu koo bàyyi, waaye it da koo limité it ci ñaari ràkka. Mu ne fa innaha ma faalahu sallallahu alayhi wa sallam wa fa innaha yaani an naafila. Bu dee naafila nag, ma faalahu annabiyu sallallahu alayhi wa sallam walam yudaawim alayhi, loo xam ne yonent bi mas na ko def benn wala ñaari yoon wala ñett, waaye saxalu ko dàkk. Wala mu doon loo xam ne daawama alayhi walam yaxuddahu, sax na ca waaye wutalu ko limite. Lu demee ni julli gi nga xam ni moom la daan julli naafilay guddi. Naafilay guddi yenn saay daan na julli juróom-ñetti ràkka teg ci safaak witar, yenn saay mu yées ko, yenn saay mu julli 10 ràkka. Utalu ko woon àpp boo xam ne daawu ko weesu. Nu ci da doon aju rek ci ak nachaatam ak cawarteem. Te bu daa tukki it, bu nekkan ci yoonu tukki lu bari daawut def nawaafil yooyu. Kon naafila wutalu ko limite, waaye raxiba da ko wutal limite. Naafila wutalu ko limite, waaye raxiba da ko wutal limite. Wala yenn saay yonent bi aw xaddahu walam yudhirhu fi jamaa, wala yonent bi wutal ko limite waaye daawu ko defe ci mbooloo, comme julli fajar googu nga xam yonent bi utal na ko xadd waaye daawu ko def ci mbooloo. Kon loolu ay furuq la yoo xam ni dafa ñëw ci bayna arraxibati wa mujarradu naafila. Buñ la nee nag utal ko xadd, mooy wutal ko nangami ràkka nii lañu koy defee, loolu lañ jublu ci yonent bi wutal ko limite. Nafraawee wax loolu, jële ko ci al Ajhuri. Kon loola mooy différence su farq bi nekk ci bayna raxibati wa bayna an naafila.
Mu ne léegi comme naafila bokkul ak raxiiba, léegi lan mooy naafila? Moo tax mu ne wan nafla min tilkal quyuudi axli. Nee na naafila moom charte yamu xayd ya nga xam ni tënk ya nga xam ni noona la tënke raxiiba, rocc ko ci julli ci naafila. Mooy naafila doonut loo yonent bi saxut woon ci def ko, waaye it ñaaxewul ci tudd la ca nekk ci yool te wutalu ko ay xadd ci ay rakaatam. Moo tax mu ne wan nafla naafila axli na nga ko wéetal min tilkal quyudi ci xaydi yooyu, ba pare wéetal ko it wal amri, wéetal ko it ci ndigle ko, diglewu ko bi aynihi, bal alama bi thawaabi fiihi nabiyu rushdi wa sawaabi. Dafa xam rek ni ku julli rek Yàlla fay la jumlatan bi duni an yaxudda nawiyata thawaabi alladi li faa'iliha. Waxut ni ku julli julli gi Yàlla fay la nangam, waaye xam la ne daal ku ko def Yàlla fay la, fay goo xam ne mutlaq la, lam yaxudda nawiyata athawaabi. Moo tax mu ne wan naf la naafila moom ax li wéetal ko min tilkal quyudi ci xayd yooyu mu la waxoon ci raxiiba, mooy loo xam ne dhukira fiihi al ajru bi aynihi, xuddida al ajru alladi fiihi, ak it lam yadumi nabi sallallahu alayhi wa sallam ala fi'lihi bi wasfi nafli. Kon ñaar yooyu nanga ko ci ixlaa min an nafli, ba pare nag wal amri nga ixlaa ko it ci amru al amru bihi bi aynihi, ak digle ko moom ci jëmmi boppam. Bal alama bi thawaabi, Yàlla yonent bi dafa xamle rek ne yool a ngi ci, waaye lan mooy ñaataa ci nekk ci yool, lan mooy nawiyatu sawaab ga ca nekk, lan mooy kamiyatu sawaab ga ca nekk, lam yubayyinhu. Bal alam bi sawaabi fihi nabiyu rushdi wa sawaabi. Kon naafila la budda nga mooy julli wala mooy xeetu jaamu Yàlla goo xam ne du farata, dafa aju ci coobare, waaye nag lam yuraxab fiihi fi fi'lihi, ci wax ni nangama ngi ci yool. Kadalika lam yudaawam alayhi, kenn saxalu ko, yonent bi saxalu ko yit dàkk, te it nag kenn diglewu ko it bi aynihi, waaye yonent bi rek dafa wax ni rek yool a ngi ci, yonent bi dafa wax rek yool a ngi ci, te taxdiidul yool googa ñaata la wala gan façon yi yool a ca nekk. Kon loolu mooy mujarradu naafila. Nabiyu rusdi wa sawaab, moom mi yonentu njub di yonentu jubal. Mu ne ba tey ba mu jógee ci raxiiba wax la it farqa ba nekk ci digganteem ak naafila, dafa taxu ci beneen masala te mooy wa sunnatun ma ahmadun qad waadaba alayhi wa zuhuru fihi wajaba. Nee na bu dee sunna moom maa mooy jëf joo xam ni Ahmadu yonent bi qad waadaba sax na alayhi ca jëf ja. Mooy sunna mooy loo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax na ca jëfe ko, saxal na ko dàkk, waaye wa zuhuru fihi wajaba, te nag daan na ko defit ci biir mbooloo, daan na ko fésal jëfe ko defe ko ci biir mbooloo. Moo tax mu ne wa zuhuru, nee na pour nga xam xaydu sunna dëgg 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 mooy yonent bi sax ca, waaye nag taarif bi du mën a mat mukk lu dut ni dañu caa boole al izhaaru fi jamaa, mooy dolli ci xaydub izhaar fi jamaa wajaba, war na pour nga mën a dégg xayd bi, pour nga mën a dégg taarif bi. Wajaba gi delluwut ci sunna, waaye dafa ne pour nga mën a dégg taarif bi xamal ni mooy loo xam ne yonent bi da caa sax ba pare, yonent bi da caa sax, waaye nag war na it nga dolli ci taarif bi, war na ci yow mi ko bëgg a xam nga xam ni war na ñu dolli ci taarif bi al izhaaru fi jamaa, mooy ni wa zuhur, yaani wal izhaaru fi jamaa wajaba bi an yudraja min dimni taarifi sunna. Su dégg ngeen ko de, loolu mooy maanaa wajaba, wa zuhuru fihi wajaba. Kon sunna buñ la ko waxee mutlaqan fi lugati kama huwa maalum mooy at tariqa, sunnata man qad arsalna min qablika min rusulina.
Sunnatallahi fi alladina xalaw min qablu min macharin sannat lahum abaauhum wa li kulli qawmin sunnatun wa imaamuha, comme ni ko borom muallaqa bi waxe, sannat lahum abaauhum wa li kulli qawmin sunnatun wa imaamuha. Giir gu ne, xeet wu ne am nañu yoon, yoon wu it am na njiit. Kon as sunna mooy at tariqa, mooy aw yoon, yaa xam wu baax la wala lu bon la, wu bon la. Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan ak man sanna fi lislaami sunnatan. Waaw, kon sunna qad takunu sunnata xayrin wa qad takunu sunnata charrin, yoon wu baax wala yoon wu bon. Turu sunna nag ak njubam jub mooy aslu bi, yoon woo xam ni yoon wu jaaru la, yoon wu ñu mën a jaar la, woo xam ni mën nga caa jaar te benn pakkatal du la fa fekk. Loola mooy aslu kalimatu sunna ci luxa. Kon wépp yoon woo xam ni xàll nañ ko ñu war caa jaar, yoon woowa dees na ko tudde sunna. Ala hada al asaas, comme yoon wu ñu xàll ñu war ca jaar mooy sunna, ndax farata yi duñu sunna? Kon farata yi sunna lañu, ndax yoon wu ñu xàll la. Yi Yàlla farataal yépp ay sunna lañu ala muqtada luxa, ndax yoon wu ñu xàll la, suñ boroom a ko xàll, yonent bi xàll ko pour ñu war ca jaar. Kon al aslu ci sunna mooy yoon woo xam ni dañ ko xàll pour ñu jaar ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wi nga xam ni moom la ko sunu boroom xàllal pour mu jaar ci. Kon loolu mooy aslu fi sunna. Moo tax nga gis ni ku ci nekk ci borom asxaabul al ulum dañu am istilaax goo xam ni moom la ñu namm ci buñ la nee sunna. Boo demee ci ñi nga xam ni borom xam-xam yi aqida, ñi bind ci aqida, buñ la nee sunna mooy jaar-jaari yonent bi, yaa xam pas-pas la, yaa xam ci fiq la, yaa xam ci suluuk la, yaa xam ci farata la, yaa xam ci lu ñu tudde sunna la, lépp loo xam ni yoon la woon, yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, inda ulamaai usuli diin yutliquuna alayha as sunna. Boo demee ci usul yu ni ñoom it am nañu lu ñuy itlaaqe sunna. Boo demee ci fuqahaa yi am na lu ñuy itlaaqe sunna. Boo demee ci ulamaul xadis am na loo xam ne yutliquuna alayha sunna. Kon yooyu yëpp bul jaxase istilaahaat yooyu. Buñ la nee sunna, xoolal ca xam-xam wa nga xam ni foofa lañ fa waxe sunna, nga xam ni sunna fii kat inda haulaay lii lay tekki, lii lay tekki. Ku ci nekk am na luy sunna di tekki ci yow. Waaye bu dul loolu, aslu baat bi ci boppam ci sharia mooy lépp loo xam ni yoonu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Waaye fuqahaa yi fi istilaaxihim wa tasmiyatihim la ñuy itlaaq sunna mooy loo xam ni sharia daa woote jëme ca te forcé wu ca. Sharia dalaa woo jëm ca te def ko yoon woo xam ni sàkku na ci yow nga jaar ca te forcé wu la ca, ndax bu la ci forcé rek mu doon farata, mu doon farata. Kon as sunna inda al jumhur moom kalima muraadifa lii lil manduubi wali al mustahab wa li gayriha. Waaye inda al malikiya xaasa, sunna mooy loo xam ni waadaba alayhi nabiyu sallallahu alayhi wa sallam wa amara bihi duuna ijaab wa adharahu fi jamaa. Mooy loo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee sax dàkk, musu koo bàyyi, digle ko it ndigal lu dut wareef, ndigal loo xam ni du farata, da koo digle te jubluwu ci ilzam ci kenn, ba pare nag daa ko def ci mbooloo. Fa ala sabilil misaal, julli iidayni lam yatrukha nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, digle na ko, waaye ndigal la du farata, ba pare daka daa def ak mbooloo. Lu mel ni salaatul istisqa ak xeet yooya yépp sunna la yoo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax na ca, daan ko digle te jubluwu ca farata, te daa ko def ak mbooloo. Kon loolu mooy sunna inda al malikiya. Moo tax mu ne wa zuhuru fihi wajaba. Il faut ñu def xayri, ndax bu dul lool rek day niroog arraxiba wala mu niroog mandub. Digle na ko te du farata, sax ca day niroog raxiba foofu. Waaye ba mu ne wa adharahu fi jamaa, di ko fesal ci mbooloo, loola mooy li ko teqale digganteem ak raxiba, ndax waxoon nañu ni raxiba daawu ko def ci mbooloo, te waxoon nañu it indal malikiya benn raxiba rek moo am, mooy salaatul fajri, mooy salaatul fajri.
Mu ne ba tey wa baaduhum, lenn ci boroom xam-xam yi, samma alladi qad ukkida minha bi waajibin fa xud ma quyida. Nee na am na ci boroom xam-xam ñi ñoo xam ni sunna soo xam ni dañ koo taakid, dañ koo feddale, daan dañ koo feddali, daan nañ ko tuddee sunna waajiba. Wa baaduhum, lenn ci boroom xam-xam yi, samma aada woon na, aada woo woon na daan tuddee alladi la nga xam ni xat ukkidaa feddalees na ko minha ca sunna ya. Am na ci boroom xam-xam yi ñoo xam ni seen aada mooy tudde sunna gu ñu feddale bi waajibin, ne lii kat sunna waajiba la. Nee na fa xus na nga jàpp maa quyida lii ñu la tënkal ba mu bañ a jaxasoog yow, ba mu bañ a jaxasoo. Nee nañu nag ka mu jublu ci boroom xam-xam yooyu mooy Ibnu Abi Zayd al-Qayrawaani, ndax bari na li mu koy wax ci risaala. Boo demee ci risaala da nga fa fekk 12 barab yoo xam ni gucane daf lay wax ni lii kat sunna waajiba la. Bokk na ca ba mu ne wal jam'u bi arafata bayna alzuhri wal asri inda zawali sunnatun waajibatun bi adaanin wa iqaama. Am na feneen ñaareel bi mi ngi wax ni wa salaatul iidayni sunnatun waajiba. Ñetteel bi waxaat na feneen ne wa salaatul xusuufi sunnatun waajiba. Wax na it wa zakatul fitri sunnatun wal udxiyatu sunnatun waajiba. Waxaat na ti wal qiraatu bi ummi alqur'ani fi salaati faridatun wa ma zaada alayha sunnatun waajiba. Waxaat na ni wal witru sunnatun waajiba wa kadalika salaatul iidayni wal xusuufi wal istisqa. Waxaat na ni wasalaatu ala mawta almuslimina faridatun yaxmiluha man qaama biha wa kadalika muwaaraatuhum biddafni wa xasluhum sunnatun waajiba. Waxaat na ni wa xajjul bayti faridatun wal umratu sunnatun waajiba wa talbiyatu sunnatun waajiba. Waxaat na feneen ne wa xajjul bayti faridatun wal umratu sunnatun waajiba wa talbiyatu sunnatun waajiba, mooy bi ma waxaat rek. Waxaat na feneen ne wa ramyul jimaari sunnatun waajiba wa kadalika alxilaaqu sunnatun waajiba. Waxaat na feneen ne wa taqbilu rukni sunnatun waajiba wal xuslu lil ihraami sunnatun war sunnatun rek la yem, war rukuu inda al ihraami sunnatun wa xaslu arafata wa xuslu arafata sunnatun wal xuslu li duxuuli makkata mustahabun. Gis nga différence yi yëpp mu indil yi. Bii mu wasfu ko ne sunnatun waajiba la, te mooy taqbilu rukni. Am xas al xuslu lil ihraami mu wasfu ko ne sunna rek la. Li nga xam ni mooy al xuslu li duxuuli makkata mu wasfu ko ne mustahab la. Kon at tafriqa bayna hadihi qawlun qadimun wa mawruthun lada al malikiya. Kon moo tax moom la la junj wa baaduhum, nee nañu kamu ca jublu foofa mooy Ibnu Abi Zayd al Qayrawaani fi risalatihi. Moo tax mu ne wa baaduhum, lenn ci borom xam-xamu malikiya yi, samma tudde na alladi la nga xam ni qad ukkidaa feddalees na ko min ha ci sunna yi bi waajibin, ci tudde ko ne sunna waajiba la. Nee na fa xuz ma quyida, lii ñu la tënkal fii booya boo nga jàpp ko mu bañ a réer, mu bañ a réer. Kon nga bañ a jàpp ni fële ñu ne la sunnatun waajiba nga jàpp ni loola farata la, te fekk rek sunna mu akkada lañ ci jublu. Moo tax mu ne la na nga ko ràññee balaa ngay jaxase farata ak sunna, balaa ngay jaxase farata ak sunna. Moo tax Abul Walid al Baaji di wax ci al ihkaamul fusul, mu ne qad abbara baadu asxaabina an muakkadi sunani bil waajib wa hada tajawuzun fi l ibara wa laysa bi xaqiqa. Nee na lu bari ci asxaabul imam Malik daan nañu taabir bu ñu bëggee wax sunna ju ñu feddali, nañu ko daa waxe mooy sunna waajiba, yaani sunna mu akkada. Nee na loolu nag tajawuz mooy woyofal waxin la rek, la mu ci jublu tajawuzun fi ibaara, waxin la rek, jubluwuñu ci ne xaqiqa wujub moo nekk ca loola. Nee na waxin la rek ngir wane ni lii kat lu ñu feddali la, wuuteeg sunna sa la ñu feddaliwul. Nee na loola rek lañ ci jublu, nee na loolu rek lañ ci jublu. Boo demee nag ci yenn boroom xam-xam yi, ñoom am na benn lënt-lënt bu ñu posé fii, wala sax boo demee ci boroom xam-xamu malikiya yi wala lenn ci xanaabila yi, taabir boobu dinañ koy def. Même xanaabila yi am nañu taabir bu mel noonu indahum. Amaana fa ñu ko jëlee mooy xadis ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni xuslul jumuati waajibun ala kulli muxtalim.
Xuslul jumuati, sangu àjjuma, waajib la ci képp kuy mukallaf. Muxtalim mooy kuy mukallaf, jubluwu ci ku ixtilaam ca nga boo nelawee ba ixtilaam jóg julli ji àjjuma, ndax dégg naa ku koy firee noonu te jubluwuñ ci loolu. Bu boobaa day doon waajib, ndax boo géntee moom waxuma la sax jumaa, waaye boo jógee moom balaa ngay julli farata la nga sangu. Waaw, waaye muxtalim yaani mukallaf, képp koo xam ni mukallaf la, sangu bisu àjjuma dafa war ci yow. Lii yonent bee ko wax. Ndax kon bisu àjjuma mukallaf bu sanguwut yuaaqab? Laa yuaaqab. Ndax mukallaf bu sanguwut dem jàpp rek dem julli ji jumaa, ndax sa julli jumaa wér na? Aha kay wér na. Ndax xadis beneen a ñëw bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni man igtasala yawma aljumuati fal xuslu afdal wa man tawaddaa fa biha wa ni'mat. Kon loolu day wane ni xuslul jumua waajibun gële mu wax laysa ala zahirihi wa innama huwa yaani sunnatun muakkada. Kon boroom xam-xam yii ku mel ni Ibnu Abi Zayd nga xam ni kaana yutliqu ala sunnati al muakkada bi annaha sunnatun waajiba, amaana moom ak ñi mel ni moom min alxanaabila maxaduhum fi hada altaabir huwa hada alxadis taban. Kon loola mooy lii nga xam ni mooy maanaa bayit bi. Boo demee tamit ci tattaa yi ci téeréem bee nga xam ni mooy taxrirul maqaala fi sharxi risala, mu nga fay toxale ci Muusa bn Ali az-Zannaati min kibaari ulama il malikiya, mu ngi toxale ci moom mu ne Zannaati nee na almanduubu lahu alqaab, manduubun wa masnuunun wa naflun wa mustahabun wa muraxabun fiihi wa fadilatun wa tatawwu. Kon lii la Zannaati wax awalan. Mu ne kon lu ñu sopp dafa am ay alqaab, dafa am ay tur yu bari, te mooy tur yii: manduub, masnuun, nafl, mustahab, muraxab fiihi, fadila ak tatawwu. Kon dafa mel ni dafa fekki jumhurul ulama ca nañu taarife yooya. Mu dellu waxati ni waxtilaafu alfaadihi yarjicu ila quwati taakidi baadiha ala baad. Nee na baat yii wuute ga nekk ci baat yii, lu tax fii ñu naan ko manduub, fee ñu naan ko masnuun, fële ñu ne ko nafl, feneen ñu naan ko mustahab, fii ñu ne ko muraxabun fiihi wala fadila wala tatawu. Nee na loolu dafay dellu ci nañu gën a feddali konte, te nañu gën a dëgërantee, te ca na ñaaxe ca gën a feddali ko. Moo tax mu ne fa sunnatu fawqa raxiba. Zannaati mooy wax ba tey, mu ne sunna moo gën a kawe raxiba. Nee na wa raxibatu fawqa al manduub, raxiba it moo gën a kawe manduub. Wal manduubu fawqa naafila, naafila gën a manduuba gën a kawe naafila. Wa naafilatu fawqa al fadila, naafila it a gën a kawe fadila. Wal fadilatu fawqa tatawu, fadila it moo gën a kawe tatawu. Wa dalika kulluhu ala xasabi kasrati thawaabi wa qillatihi. Seenu gën a kawente yépp day aju ca na ca aw yool am aw yool ba gën a bareek na mu ca gën a néewee. Kon loola it yépp taduuru xawla araa il malikiya wa aqwalihim fi hadihi al masail aw fi hadihi al alqaab. Kon lii mooy li aju ci bayit booba. Mu dellu waxati dugg ci yeneen i masala gannaaw ba mu la taarifalee yooya, muy foofa la jeexale ci taarif ahkaam yooya di al waajibu wal manduubu wal xaraamu wal makruuhu wal mubaax. Pare na ci dellu nag di la indilaatal ay atte yoo xam ni tataallaqu bi hadihi al alqaab. Fa ala sabil al misaal nee na la wan naflu laysa bi shuruuci yajibu fi gayri ma nadamahu muqarribu. Nee na naafila moom soobu ca du tax mu war la. Wan naflu nee na naafila laysa yajibu duut luy war bi shuruuci ci sababuk ni da nga caa soobu. Kon naafila boo ca sooboo du tax mu war la. Ala sabilil misaal ngay jàngal Qur'an, yéene ne dama bëgg a jàng suratul Baqara wala dama bëgg a jàng sama Ab jukki tey mu doon ñaari juzu wala ñetti juzu wala lu ko ëpp, soobu ca, ndax day war ci yow nga yeggali ko? Mu ne laa yajibu. Nga ne xaaral ma zikrullahi, tasbih, tahmid, tahlil, takbir 1000 marra, nga tàmbali ko dem ba ci biir nga dagg ko, ndax tàmbali ga nga ko tàmbali gannaaw ba nga ko yéenee, ndax dafay war ci yow? Du war ci yow. Allahuma lu dut bu fekkee ni da nga kaa nisar, bu fekkee ni nasara la nag, bu boobaa dafay war ci yow, ndax naflu googu day ëlbatiku doon farata ci yow. Kon naafila soobu ca du tax mu war ci yow. Soobu ci njàng alquran fas yéene jàng sa jukki du tax mu war. Soobu ci zikkar du tax lim ba nga yéene woon mu war ci yow nga yeggali ko. Ne damay zikkar diggante tàkkusaan ba timis, soobu ca bu la neexee dagg ko, du war ci yow. Kon wan naflu laysa bi shuru'i yajibu. Loola mooy madhabu al imam Malik, lu dut yi nga xam ne nag dinañu ñëw ci kanam ñu istisnaa ko inda al malikiya. Kon naafila saa su la neexee mën nga ko dagg, bu la neexee it yeggale ko. Lan moo tax? Ndax al mandubu yajuuzu tarkuhu wa tarku itmaamihi al mubtilu lima fu'ila minhu tarkun lahu. Nee na bu la neexee bañ koo def, kon soobu ca dagg ko it wàññiwu la dara, ndax amoon nga sañ-sañu bañ koo def. Soobu gën ca soobu it du tax mu war ci yow. Hada huwa qawlul jumhur. Bu fekkee ni xanafiya yi nag ñoom nee nañu naafila boo ca sooboo farata la ci yow nga mottali ko, ak xeetu naafila gu mu mën a doon, soobu ca rek dafay tax mu war la ba doo ko sañ a daggati, doo ca sañ a jóge. Ñu tegtaloo ci li sunu boroom wax: wala tubtilu a'malakum yaa ayyuha alladina amanu, lu mu ca wax? Ittaqullaha, atiu llaha wa atiu rasula wala tubtilu amalakum. Wéy leen ci ndigal Yàlla, wéy ci ndigal yonent bi, te bu leen yàq seen jëf. Ñoom nee nañu loolu mooy seen tegtal. Waaye jumhurul ulama min al malikiyati wa shafiiya wal xanaabila ñu tontu leen ci ni la Yàlla namm ci aaya bii ba muy wax ni wala tubtilu amalakum, la mu ca namm mooy ibtaaluha bi shirki al muxbiti lil amal, nga yàqi sa jëf shirk, ndax shirk jëf la joo xam ni boo ko defee, wa laqad uxiya ilayka wa ila alladina min qablika lain ashrakta la yaxbatanna amaluka. Boo bokkaalee la nga jëfoon mu jiitu lu jiitu bokkaale ba bokkaale gii dana ko yàq, dana ko toj ba doo fa fekkati dara. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan manthura, doo fa fekk dara. Kon wala tubtilu amalakum yaani bi shirki al muxbiti lil amal. Jumhurul ulama nee nañu, te loolu nag noonu la ko al mufassiruna yi noonu lañ ko firee. Wa am nañu ne wala tubtilu amalakum bir riyaai wal ujbi, bu leen yàq seen jëf ci ngistal ca wala ngeen yéem seen bopp ca jëf ja. Nee nañ lool ndax ñaar yooya yépp day yàq jëf, ni ki man wal ada di yàqi jëf. Laa tubtilu amalakum bil manni wal ada. Ñoom loola mooy seen tegtal. Kon jumhurul ulama wa minhum shafiiya ñoom nee nañu an naflu la yajibu bi shuru'i fihi. Ku ci nekk nag am loo ca istisna. Bu fekkee ni madhab shafiiya ñoom nee nañu laa yalzamu bi shuru'i mutlaqan, fa man sharaa fi nafli salaatin aw siyaamin falahu lqat'u. Nee nañu naafila du war ca gannaaw ba nga ca sooboo. Boo sooboo ci naafila warul mutlaqan nga wéy ca. Képp ku soobu ci julli mu doon jullit naafila, wala nga soobu ci woor mu doon wooruk naafila, sañ nga koo dagg saa su la neexee. Ñu solo ci xadis bu yonent bi di waxe ne as-saaimu almutatawiu amiru nafsihi, kuy woor, woorkat buy coobarewu mooy gidub boppam. In shaa saama wa in shaa aftar, bu ko neexee mu wéy ca koor ga, bu ko neexee mu dagg ko. Xadis la boo xam Tirmisi moo ko solo ak Xaakim. Ñoom loola mooy seen tegtal. Woor la wax, ñoom it ñu qiyaas ca la nga xam ne mooy julli. Kon loola lañu foofa lañ sukkandikoo ne naafila gu mu mën a doon dagg ko sañ nga ko. Waaye nag jumhuru Shafii it istisna nañu Ci naafila ga nga sañ a dagg mooy xajub naafila ak umray naafila. Bu fekkee ni xaj soobu nga ca te fekk xajoon nga bu njëkk, ndax xaj benn yoon la lay war ci sa dund. Bu fekkoon ni ajoon nga, nga dem di aj ajub naafila, boo ca sooboo war na nga mottali ko. Umra it nga umra woon bu njëkk, bëgg a umra waat marra uxra, umra googu it boo ca xasee soobu sañatoo koo dagg. Bi dalili qawlihi taala wa atimmu alxajja wal umrata lillah, kon ku ca soobu sañoo kaa dagg. Wa bi dalili ni xaj moom ak umra jëfin nga ci kuy naafila ak jëfin ca ci kuy farataw benn la, amul différence. Bu dee julli mënuloo julli naafila tisbaar, tisbaar moom farata rekk lay doon. Naafila tàkkusaan amul, tàkkusaan moom farata rekk la. Yeneen ya ca aju nag yooyu ay naafilañ, waaye du ni tàkkusaan a ko moom. Waaye te ni ngay jullee tisbaar ak na ngay jullee tàkkusaan ci yéene ga, ci jëfin ga wuute naag donte da nga doon julli ña yeneen ñeenti ràkka te fekk jubluwulu te du tisbaar ak tàkkusaan, te du tisbaar ak tàkkusaan. Kon bu dee julli wala woor wala yeneen jëf yi, seeni farata ak seeni naafila am na différence. Waaye bu dee xaj ak umra, seeni farata ak seeni naafila jëfin gi benn la, yéeneyin gi it benn la, yéeneyin gi benn la. Ndax boo yéene xaj daa wax ni damay yéene xajub naafila, da nga ko yéene rek, lépp rek benn la jëfin gi. Moo tax boo ca duggee sañatoo ko dagg. Moo tax imaam Shafii ñaar yooyu la istisna ci nga xam ni boo ca duggee donte naafila sañoo, naafila la sañoo koo dagg. Waaye bu dee maalikiya yi ñoom istisna nañu ziyaadatan ala Shafii xamsata umur. Shafii ñaar lañu istisna, ñoom ñu istisna juróom teg ko ci ñaar ya muy juróom-ñaar. Moo tax mu ne wa naflu laysa bi shuruuci yajibu fi gayri ma nadamahu muqarribu. Muqarrib googu ka mu ca jublu mooy Muhammad ibnu Muhammad ibnu Muhammad al-Xattaab ar-Ruayni, boroom Mawaahibul Jalil fi sharxi Muxtasar Xalil. Moom la jublu ci muqarribu, yaani alladi yuqarribu laka almasaila wa yuqarribu laka alqawaid. Ki lay tënkal masala yi, tënkal la qawaid yi, te mooy Xattaab ar-Ruayni, moom la jublu ci muqarrib googa. Xattaab wax na ci téeréem boobu di Mawaahibul Jalil, mu ne la qif wastami masailan qad xakamu bi annaha bilibtidaai talzamu salaatuna wa sawmuna wa xajjuna wa umratun lana kada i'tikaafuna tawaafuna maa timaami almuqtadi fa yalzamu alqada bi qat'i aamili. Nee na taxawal déglu ma tënkal la ay masala yoo xam ni boroom xam-xamu maalikiya yi atte nañu ci ni képp ku ca sóobu, ku ko tàmbale, war na la nga yeggali ko, war na la nga yeggali ko. Boo ko daggee nag li udrin, fay waru la, waaye boo ko daggee bi duuni mujibin wa taamudan wa amdan, bu boobaa fay war na la. Kon liñ ne bi shuruuci yajibu, yaani laa yajuuzu laka an taqtaaha amdan, amma ida qataataha li udrin fal amru waasiun binnisbati lak. Moo tax mu ne bi annaha talzamu bil ibtidaai, yaani bi shuruuci fiihi. Te yooya mooy salaatuna. Maalikee dañ cee wéet ci ictibaar ni man qataa salaata naflin daxala fiha yajibu, man qataa amdan yajibu alayhi an yaqdiyaha. Wa sawmuna, ak suñu woor wéet nañ ca. Wa xajjuna wa umratun lana, ñoo Shafii yi ñoo bokk ictibaar ñaar yooyu. Kada itikaafuna, ak itikaaf, boo yéenee ni 10 fan laay def, dagg ko gannaaw ba nga amee 8 fan, da nga fay ñaar ya ca des. Hada huwa qawlul maliki. Tawaafit boo ca sooboo, xam ni juróom-ñaar la war a doon, nga def ñett, sonn, dagg ko bi duuni udr, bu boobaa it da nga ñëw mottali ko, da nga ko fay. Maa ihtimaamil muqtadi, ak yow mi nga xam ne da ngay roy ci imaam, topp ci gannaaw imaam muy julli nga dagg ko, da nga ko fay. Waaye fay ga nag ca fay julli ga la yem, waaye fay roy ga amoo ca xàttan, amoo ca sañ-sañ, ndax doone imaam ñëwal jiitewaat ma ma julli, doone imaam ñëwal jiitewaat ma ma julli. Kon da nga dagg, da nga fay julli ga, waaye nag fay itimaam nga moom munoo koo fay.
Ndax doo forcer imaam ngir mu jiite si waat la. Moo tax mu ne tawaafu naa ak suñu tawaaf maa itimaamil muqtadi, ak kuy roy cib imaam dagg ko da nga fay julli ga, donte nag roy ga moom mënatuloo ko fay. Moo tax mu ne fa yalzamul qadaa, dana taqoo ak fay, dana war bi qat'i aamidi ci képp ku ko dagg ci tayeef, ku ko dagg ci tayeef danga ko fay. Kon yii ñooy yi nga xam ni maalikee dañ ko istisna, mu doon juróom-ñaari mbir. Shafii yi istisna ñoom ñaar bokk kook maalikee yi, maalikee yi dolli ci juróom. Am na ci benn boo xam ni nag boo demee Zarkashi wax na ko ci tashniful masaami fi sharxi jam'i aljawaami, wax na ko fa. Nga dem ci xululu alqarawi alyazlatini, moom wax na ko it ci addiyaau llaami fi sharxi jam'i aljawaami naqlan an azarkashi. Nga dem ci alxaysu alhaami bu abi zurat al iraqi ci sharxul jam'i aljawaami, moom it wax na ko ci ni Shaafiiya yi dolli nañu beneen, mooy tabaski, xarum tabaski. Boo tëralee sam xar yéene ko ba tëral ko tàmbale rendi, boo daggee da ngay mu sañoo koo dagg, la budda nga continuer ci, donte tabaski du farata, waaye xar moo xasa tëral pour rendi ko farata la ci yow nga continuer rendi nga sañoo koo échanger ak beneen xar bii nga yéene tëral nga ko ba dawal paaka bi, donte daa cof tuuti, cof goo xam ni du tax xar ma dee, nga gis nga ne ah téemaa bàyyi rey bale, déedéet, laa budda nga continuer. Am na Shafiiya yi comme kama qala Zarkashi wa Abi Zur'ata wa xululu ne loola it ñoom dolli nañu ko ca la nga xam ni mooy yi nga xam ni ku ko dagg fay ko, dafa war nga continuer ca, dafa war nga continuer ca. Ala kulli xaal masala mi masala la boo xam ne dafa bari wuute, waaye comme ni ñu ko waxee jumhurul ulama yuxaalifuuna almalikiya fi hada, alshafiiya wal xanafiya wal xanaabila ñoom ñàpp nee nañu an naflu laysa bi shuruci yajibu, illa alshafiiya faqad istasnaw al umrata wal xajja wa qiila aydan al udxiya. Amma almalikiya fastasnaw hadihi allati dakaraha alxataab alladi qarraba laka hadihi almasail. Kon wuute bu rëy la, donte am na ci malikiya yoo xam ni sax xaalafu almalikiya fi ma dahabu ilayhi, wa minhum Muhammad Tahir ibnu Ashur ci at-Tahrir wa Tanwir di tafsiram bu am solo bële, xam ni kaana malikiyan wa kaana muftiyan fi Tunis, wa maa dalika xaalafa almadhaba fi hadihi almasala. Li mu gis rek mooy an naflu laa yajibu bi shuruci fihi. Kon loola mooy lu aju ci masail yooyu. Buñ ca jógee ñu dem ci yeneeni masala yoo xam ni ajootul ci li nga xam ni mooy alxukmu taklifi. Kon foofa la ñu paree ci alxukmu ma yataallaqu bi alxukmi taklifi. Nantaqilu al aana ila ma yataallaqu bi alxukmi alwadci. Alxukmu alwadci mu bëgg la taarifal ya nga xam ni ñoo cay cosaan, te mooy ñetti mbir yii di assababu wa alchartu wal maaniu. Sabab ak chart ak maani. Moo tax mu ne ma min wujudihi yajiu al adamu wala luzuma fi incidaamin yuclamu bi maaniin. Nee na maa lépp loo gis loo xam ni yajiul adamu, ñàkka amuk jëf dana dikk, ñàkka amuk jëf dana dikk min wujudihi ca amuk loola. Loo gis ni ñàkka amuk jëf dana dikk min wujudihi ci sababuk amuk loola, wala luzuma fin idaamin, te ak ñàkkam taxut jëf am. Nee na yu'lamu dees na ko xame bi maani'in, ne loolaa tudd maane. Maa lii nga xam ni yaji'ul adamu, ñàkk amuk jëf dana dikk min wujudihi ci sababuk dikkam, ci sababuk amam. Fa ala sabilil misaal alxayd, mbërëg am na, ba mbërëg amee, ba mbërëg dikkee, julli ñàkk, julli amatul. Ba mbërëg dikkee woor amatul.
Kon maa lépp loo xam ni yajiul adamu, ñàkk a jëf dana dikk, ñàkk a julli dikk na, min wujudihi ci amam, mooy comme ci amuk mbërëg. Comme ñàkk julli daa dikk, lan moo waral ñàkk julli? Mbërëg mu am. Waaye it ñàkk amuk mbërëg it taxut julli am, ndax ndaw sii gisut baax waaye bañ naa julli. Kon ñàkk amuk mbërëg taxut julli am. Moo tax mu ne wala luzuma, taqontewulaak fin idaamin ci ñàkkam, ñàkk amam taqontewulaak amuk jëf jë. Waaye moom bu amee moom jëf ja mënta am, bu mbërëg amee moom julli mënta am. Waaye mbërëg ñàkk na du taxit julli am. Moo tax mu ne wala luzuma fin idaamin. Bu dee ngeen ko de, nee na lu mel noonu yu'lamu bi maani'in, moom la ñu duppe xame ko ni mooy maani. Maani googu nag ñetti xaaj la. Yamna'u li dawaami wal ibtidaa, maani goo xam ni dana la tee tàmbali jëf, waaye it dana la tee sax ca, dana la tee, dana terek tàmbali, terek sax. Ku ñu may ab liir guy nàmp, dagan na wala daganut? Dagan na. Takkub liir, liir buy nàmp, sa doomu bàjjen, ñu ne yow lañ ko dencal, fas sëy ba ca ba mu juddoo, wala mu feragut ñu fasal la sëy ba. Sa doomu nijaay feragul ñu fasal la sëy ba. Sañees na ko, sharia nangu na ko. E ñu toog ay fan, yaay ja génn, yaay ja génn, mu xiif di jooy, sa yaay jël ko nàmpal ko, wala sa sœur jël ko nàmpal ko. Ndax daga? Ndax sëy ba nu muy defe? Tas na, sëy ba fireeku na. Kon nàmpal day nàmpal maani la goo xam ni yamnau min ibtidaa nikaaxi wa yamnau min addawaami ala nikaax. Leer na de, leer na. Kon loolu maani la goo xam ni yamnau l ibtidaa wa dawaama maan, ñaar yépp la lay tee mu nekk. Dana na tee tàmbali jëf. Ku sa ndey nàmpal wala sa jigéen nàmpal ko, xaraam na ci yow nga tàmbali takk, nga tàmbaleek moom mu sëy. Waaye koo sëy ak moom ba pare, mu toll ci jamonoy nàmp, sa ndey nàmpal ko wala sa jigéen nàmpal ko, sëy ba munatoo caa des. Loola mooy bi maaniin yamnau li dawaami wal ibtidaa, maani goo xam ne dana tee dawaam waaye dana tee al ibtidaa. Bayit bi bayit bu xaw a lëj la, ngeen bàyyi ci xel. Aw axiril aqsaami, yenn saay nga gis loo xam ni yamnau al ibtidaa faqat, yamnau al ibtidaa faqat, aw awalin, waloo xam ni yamnau dawaama faqat, aw axiril aqsaami. Lu tax mu ne al axiril aqsaami, yaani axiril qismayni? Ndax daf la tuddal ñaar, ad dawaam wal ibtidaa. Ban la mujjee tudd? Al ibtidaa. Moo tax axiril aqsaami ci ibtidaa lay dellu. Leer na de. Aw wal ibtidaa, kon aw axiril aqsaam mooy wala mu doon maani lil ibtidaa faqat, aw awalin, wala mu doon maani lid dawaami faqat. Ala nizaai gii nag wuute am na ca, ka tawli listibraai wa radaa'i. Mu indi la ñetti misaal yépp. Al maaniu lid dawaami wal ibtidaa, misaalam mooy lan? Ar radaa. Al maaniu lil ibtidaa faqat mooy ban? Mooy al istibra, mooy al istibra. La nga xam ne yamnau ad dawaama faqat mooy at tawlu. At tawlu, tawlu mooy man, ndax wa man la fa man lam yastati minkum tawlan an yankihal muxsanaati fa mimma malakat aymaanukum. Ku amut, ku mënta yor gor, amut canu gor, sañ naa takk jaam. Waaye Yàlla ne nag bañ koo takk gën, ndax boo takkee jéebéerub jàmbur, doom ju ci juddu jaam lay doon, te yow gor nga, fexeel sa doom bu ñu dugg ci njaam. Nga dem nag takkub jaam, Nekk ak moom ci sëy, dem ba ci biir nga mën a takk gor. Nisaa ñëw na ci ndax xëy ba day deñ wala da nga cay continuer. Moo tax mu ne aw awalin faqat ala nisaa, yaani fii hada al awal mooy addawaam. Tara at tawlu ala man tazawaja amatan, la na ko tawlu bette ci biir sëy ba, ndax dana sax, day sax ca sëy ba wala du ca sax. Kon loolu bii nag moo tax mu ne la bii nag am na nisaa bayna al ulama. Mu ne am na nisaa, am na xilaaf bayna al ulama. Moo tax mu ne aw awalin wala maani goo xam ni yamnau dawaama faqat ala nisaain, yaani ala xilaafin baynahum fi hada ka tawli listibraai wa radaa'i. Lu mel ni kattanu mën a yor gor, listibraai ak soxna soo xam ni da nga koo jënd, jéebéer joo xam ni da nga koo jënd, wala koo xam ni dafa am ngant lu tax imma mu jóge ci loxo, nga xam jéebéer la, wala koo xam ni amaana dañ koo xaddoon ci zina ndax dafa am ku mu àndaloon. Bu boobaa kooku du jàpp idda, waaye dañ koy istibra. Xeet yu mel noonu, istibra googu la jublu fii, mooy ngir setlu ko, xaar mu set. Comme boo jëndee jaam bu jigéen da nga koy setlu, surtout jaam boo xam ni borom da ko defoon lal, da ko defoon laltaay ko, bu boobaa da nga koy setlu, il faut nga istibra ko li muddati shahrin wahid. Kon istibra googu dafa bokk ci nga xam ni maani la li al ibtida, maani lil ibtida, la budda an tantadira hatta tabraa summa tujaamiuha. Mu ne aw awalin faqat ala nizaai ka tawli listibraai warradaa'i. Mu jóge ci lool ne la wa laazimun min intifaa shart. Defe naa bay ci leer na wala ñu dellu ci leer na. Mu ne wa laazimun min intifaa sharti adamu mashrutin la daa di dabti. Mu ne lu mu def yéen wa laazimun min inidaami sharti. Waaw, kii moom wa laazimun min intifaa sharti, waaye ñaar yëpp benn la. Wa laazimun min intifaa sharti wala min inidaami sharti adamu mashrutin. Leeral na la luy maani, léegi mi ngi lay leeralal lan mooy achart. Mu ne kon chart mooy loo xam ni yalzamu min adamihi al adam. Nee na chart mooy loo xam ni bin idaamihi yanadimu al mashrut, bin idaami al wudu tanadimu assalaa. Moo tax mu ne wa laazimun min idaami charte, dafa takkoog dàqoog charte. Charte bu dàqoo, lañu ko chartal day dal di dàqu, du mën a amati. La daa si dabti, ci ña nga xam ne ñoo tënk masail ya, tënkkatu masail ya, loola la ñu wax ne ida udima chartu udima al mashrut. Ka sababin, nee na mook sababa yem nag ci lii, mooy ni sabab bu amut jëf du am, musabab du am. Kon charte ak sabab ñoo bokk ci ni bu ñu amut jëf du am. Waaye nag bi nisbati li sabab wa dal wujudu laazimun minhu. Amuk musabab nag charte la ci sabab ba am. Julli tisbaar charte sabab la ca duxulul waqti, duxulul waqti. Kon musabab yatawaqafu wujudul musababi ala wujudi assabab, wa yatawaqafu wa amma sababu fa bin'idaamihi yanadimu al musabbab. Kon sabab ak charte dañoo yem ci ni bu ñu amut jëf ja du mën a am. Dañoo yem ci ni bu ñu amut jëf ja du mën a am. Waaye charte sabab dacaa la mu wuteeg charte mooy ni sabab bu amee lay jëf di doog a mën a am. Waaye charte mën naa am te jëf du am. Kii jàpp te julliwut. Charte julli mooy lan? Bokk na charte julli jàpp. Ki nga xam ni tataxara jàpp na toog bañ a julli. Kon la leen boole ñoom ñaar, la leen niroole mooy ni ñoom ñaar ñëpp bu ñu amut jëf ja du mën a am, mashrut ga ak musabbab ba du mën a am. Léegi nag beneen côté bi nag dañ caa wuute, mooy ni sabab pour musabab ba am laa budda sabab ba am, waaye charte mën naa am te fekk mashrut ba du am. Du leer na de. Moo tax mu ne kasababin, mook sababa yem ci ni bu amut Musabbab ba du am. Wazal wujudu laazimu, waaye nag ci gii di sabab, ishaara ila al qarib hada wa dha yani wa sabab wujuduhu laazim, wujudul musabbab laazimun min wujudihi. Assababu wujudul musabbab laazimun min wujudi sabab. Waaye wa ma fi daaka shay'un qaa'im, waaye cëllale moom dara du taxawe ngir moom. Jëf nag du charte ni bu charte amee jëf am. Moo tax mu ne wa ma fi daaka shay'un qaa'im, cëllale moom dara du ca taxawe, ndax ki jàpp bañ a julli mën naa am. Mu ne léegi ñett yii di as-sababu wa shart wal maani, misaalam mooy ni wajtamaa al jamiu fi nikaaxi wa ma huwa al jaalibu lin najaaxi. Kon maa ñett yépp seen misaal daje na ci sëy, waaye it seen misaal daje na ci gëm Yàlla. Al jaalibu lin najaaxi bi maana al iman. Jaalibu lin najaax lan mooy indi texe? Al iman. Wa ma huwa al jaalibu lin najaaxi, ak li nga xam ne mooy indi texe ëllëg. Tax mu ne wajtamaa ñett yii di al maaniu wa sabab wa shart daje nañu fi nikaaxi. Misaalam fa ñu dajee ci nikaax mooy ni an nikaaxu sababun fi wujubi sadaq. Bu sëy amee ñu takkal la, bu boobaa can la war na. Idan an nikaaxu sababun fi wujubi sadaq, koo takkut canam waru la. Takk ga nga ko takk nag moo tax canam mooy sababu can nga war la. Mu ne nikaaxit shartun fi subuti talaaq, ki nga takkut munoo koo fase, ki nga takkut mën nga koo fase, munoo koo fase. Kon nikaax charte la fi subuti talaaq. Nga gis nag njuumte gi kilifa yi di def yenn saay, sa doom soxnaam nekk fi nga am ak moom problème, neexu la ci kër gi, wala soxna si bari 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 jikko ci kër gi, jubadi, nga faseel ko ko. Déedéet, munta nekk. Gis nañ ko ba tàyyi, jabaru jàmbur kenn du ko fase. At-talaaqu liman axada bis-saaq, at-talaaqu liman axada bis-saaq. Kon talaaq charte la, an nikaax charte la fi thubuti talaaq. Nee na ba tey nikaax maaniun min nikaaxi uxtil mankuuxa. Nikaax it dana ñëw doon maani, mooy kii nga takk ayda mii nga takk day tax na Mbeen mii xaraam la feek mu ngi ci sa loxo. Kon nekk gi ayda nekk ci sa loxo tax na Mbeen mënut a dajeeg ayda ci sa loxo, munoo takk Mbeen ndax ñoo bokk ndey ak baay, wala ñoo bokk baay, wala ñoo bokk ndey. Kon gis nga ñett yépp na mu ci jajee. An nikaaxu sëy, nikaax sababun fi wujubi sadaq, shartun fi thubuti talaaq, maaniun min nikaaxi uxtil mankuuxa. Kon loola charte yi gis nga yooyu yëpp, mawaani yooyu yëpp ñett yi gis nga na mu dajee ci sëy. Bu fekkee ni ci wàllu gëm Yàlla la, mooy ni al imaanu sababun fi sawaab. Gëm Yàlla sabab la ci nga ci ñu mën laa bindal tuyaaba. Ku gëmut Yàlla lu mu def du ca am tuyaaba. Sarax su mu mën a def, ndimbal lu mu mën a def, lu niru lu baax lu mu mën a def, du ca am tuyaaba, kenn du ko ca bindal. Kon al imaanu sababun fi sawaab, waaye it al imaanu shartun li sixati taa. Ki dugg ci jàkka fekk lam yuslim, fekk ñuy julli mu julli, julli googu taa la, waaye min shuruti sixati taati al imaan. Imaan it maaniun min al qisaasi ida qatala muslimun kaafir. Ab julit bu rayeb yéefar laa yuqtassu minhu, ndax lan? Imaanam moo tax laa yuqtassu minhu. Bu fekkee ni nag kamu rey daa bokk ci ahlu zimma, wa in kaana min qawmin aduwwun lakum, non, bokkul ak boobu, bokkul ak boobu. Almuhim, bu fekkee ni ahlu zimma la, am na yeneen yu ca war comme ni mu ñëwee ci alquran ak ci xadis yonent bi. Waaye bu fekkee ni jullit dafay rey yéefar, kenn du rey jullit boobu. Bu dee ahlu zimma la nag am na lu ci tegu, waaye laa yuqtalu muminun bi kaafir. Kon gis nga imaan, gis nga ni sababun fi sawaab, waaye shartun li sixati taa, waaye it maaniun min alqisaasi in qatala muslimun kaafira. Defe naa loolu mooy darsu tey, defe naa leer na it. Sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.